Auzu billahi samil alim min sharri shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ala tuuli zaman hamdan kasiran ilal mulk manaan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad waladil adnaan allasi ajalahu xalaqal jinaan wa ala alihi wa sahbihi sul adli wal ihsaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal tawféex ci barke yonent bi, barke barab bi nga xamante ni ñu ngi fi toog di waxtaane góor gi nga xamante ni bu xalaat yépp demee ci bu la 25 amee rek xel yépp dem ci moom, muy Cheikh al Khalifa Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Yal nañ Yàlla taas ci barkeem, yal na Yàlla yokk leeram, yal nañ ko Yàlla fayal. Góor la goo xamante ni bi ñu ko laajee Serigne Cheikh dafa wax ni koo xamante ni boo ko boolee ci sa bopp rek dem. Aqillaaya in axsantumu xayra wuslihi fa dunakum ahdi wa dunakum wusri. Duma am baay boo xam ni loo àndeek moom Yàlla ànd ci ak yow, ma di ko fi bàyyi di ànd ak leneen lu dul li mu bëgg ma ànd ci ak moom. Te it dénk naa leen ki pare ànd ak moom ni ànd na ak moom, ki pare wula ànd ak moom mënuma ànd ak moom. Ndax ñaar dafay tax. Benn bi ci des moom mooy bu ngeen wuutee xalaat gàcca fekk la ci, waaw, su ngeen bokkee xalaat ndam fekk la ci. Kon nag yow mi nga xamante ni wuutee nga ak moom xalaat, jaaral ni man mi nga xamante ni yow mi nga xamante ni bokk nga moom xalaat ñu ànd. Moo tax balaa un ala ahli tariqati suxtuhu bi xawlin min al ibri allazi axsamu al ibri wa qaana bi rahmaanu kayda aduwina wa naja bihi al asxaaba min qabdati sharri. Waaw, moo tax ci moom nga mën a sukkandiku ñaan Yàlla mu suturaal la, ci moom nga mën a sukkandiku ñaan Yàlla mu musal la. Moo tax mu ni ko kon nag ñu ngi ko la koy ñaan bi ahmadi bil mahmud bil xatmi bil rida wa bil Mustafa bil muntaqa bil udal badri. Waaw, kooku mooy Serigne Babacar Sy. Nuyu kilifa diine yi nekk ci dëkk bi yépp, commencé ko ci xalifa bi, di ñaan Yàlla dëgëral ko ak njabootam yi nekk ci biir dëkk bi yépp, di leen ko ñaanal ci barke Serigne Babacar Sy bi nga xamante ni tey moo ta waral jotaay bi ci biir zaawiyam bi nga xam ni doomam moo ko taxawoo, bokk na ci lim ko taxawoo mu ay Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Yal nañu ko Yàlla fayal, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla taas nu ci barkeem, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moo ko wax li mu ko wax yépp. Waaw, moom su waxee, moom Serigne Cheikh su waxee jëme ci Serigne Babacar Sy, da ngay gis ni mi ngi wax ak koo xamante ni daraam tuutalu ko, xeebalu ko daraam, te it amul ku dul moom. Waaw, waaye it nga gis ni jamono ak dundi nat, boo nattee dundinu Serigne Babacar Sy ci jamono, nga gis ni moom itam déggoo na ak moom, xeebalu ko daraam, te it topp na ci gannaaw moom jamono. Waaw, moo waral ak Cheikh al Khalifa. Dangay dégg ci histoire ñu ni bari na lettre bu daan jóge bitim réew, bu ñu ci bindee xalifa, bu duggee Sénégal ci moom lañ koy andi. Kooku mooy Serigne Babacar Sy. Mooy góor gi gane àddina ci île boo xamante ni ci la ay maamam gane àddina ca raison ba, parce que raison bu Ndar ci jamono bu njëkk, boo xoolee El Hadji Omar foofu la gane àddina, boo xoolee Cheikh Seydi Hadji Malick foofu la gane àddina, boo xoolee Serigne Babacar Sy foofu la gane àddina, ba ci moom Serigne Cheikh mi nga xamante ni tey jii nii boo bëggee xam kan mooy Serigne Babacar Sy, moom itam foofu la gane àddina. Muy île boo xamante ni di nga dégg mu ne alima ala xayri jazirati innaha aradtu xabla qutbul yawma fi maadi tifla. Xoolal ma île bi nga xamante ni rek moo xëy recevoir gan gi nga xamante ni moo jóge ca Yàlla di wàlliwu kaamil. Waaw.
Nga gis ko mu nekk ndaw ci biir bersoom. Waaye nag ba ñu toppee ndaw loolu noonu ba muy am 10 at, nekk na ndaw lu jaarul ci ndaw, ndaw lu jaarul ci ndaw, foowul. Waaw, yii ndaw di def ci dundam, Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Cheikh nee na Sëriñ Babacar Sy defu ko. Waaw, ndaxte bi mu amee 10 at rek lañu gis ni nekk na gaynde gu ndaw. Waaw. Falama xawa xasrata arata tifla sibla. Waaw, arata tifla sibla. Waaw, nee na bi ñu ko gisee mu am 10 at rek ci lañu gisee ni nekk na gaynde gu ndaw. Waaw, moom Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaw, nee na wa in arata isrina fa huwa waliyuha. Nee na il bi toog ji gis ko mu am 20 at rek gis ni liir bi nekkoon ñëw ci ilam bi mu amee 10 at nekk gaynde gu ndaw, tey mi ngi ci biir île bi am 20 at nekk wàlliwu kaamil. Waaw, te yi gis nit ñi bala ngay doon wàlliwu dañu dem ci 40 ans wala 45 ans jëm yu kawe yooyu. Waaw, jëm lu ko dépassé. Waaye moom Serigne Babacar Sy, Serigne Cheikh nee na bi mu amee 20 at la nekk wàlliwu kaamil, ndax ni nga koy xamee secret yi mu àndal ci lay defee lu mu wax Yàlla fekk ko ci, beneen bi ci des lu mu def Yàlla barkeel ko, moom Serigne Babacar Sy. Waaw, dégg nañ ci magu démb yi ñu wax ni fi mu jëlee tarixa bi ak fi mu ko yóbbu, moom kese moo ko jëlee noonu, moom kese moo ko yóbboo noonu. Waaw, ndax baayam boole na tarixa ak diine may leen àppi ñu jóg, comme bi waxoon ni badal islaamu arib fa sa yaudu arib. Diine ji de fekk naa ko mu doon kat appi, bu ngeen sàgganee dangeen ko bàyyiwaat ba mu demaat kat appi. Si Alhaaji Malik ñëw ni ko sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina xariban kama fil batni yaa xayra rahimi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow Muhammad de la nga waxoon dëgg la, ndax diine ji mi ngi nii dellu na gannaaw. Waaye nag ñi ngi ñaan ci kàttanu ki ko moom mu dimbali nu ci ilaahi faj'al ahlana ahla xurbatin wa ahla tibaayi sunnatin fi tarahumi. Kooku mooy Seex Seydi Hadji Malick. Moo tax bu ñëwee boole tarixa ak diine may appi Sëriñ Babacar Sy ñu dénk ko tarixa, mu def ci loo xamante ni waxaala lahu anta allazi ijtamaat lahu wasaaya tijaani war rasuli wa alihi. Waaw, def ci loo xamante ni bi ñu ko koy dénk maamam baayam Seex Seydi Hadji Malick wax na ko ni ko nii ñu dénkaane tarixa bi de yow kese lañ ko mus a dénk, ndaxte not yi nga xamante ni jot naa ko ngir nga wuutuma ci tarixa bi mosuñu mayee not kenn comme ni ñu la ko mayee. Waaw, ndaxte mën nañ la wax ni bu doon ay not la ay 20 sur 20 la am, la commencé ci yenent bi, jaar ci Seydina Ali, jaar ci Seydatuna Fatima, ba ci Ousseynou Hassan, ba ci maamam yi, ba ci maamam yi, ba ci maamam yi. Lahu anta allazi ijtamaat lahu wasaaya tijaani war rasuli wa alihi. Kooku mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moo nekk maamu ndaw ñi, moo nekk maamu jamono, moo nekk maamu tarixa bi, moom Seex Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Kooku mooy góoru Mbay Sekk Touré, ne góoru ki nga xamante ni moom mooy turandoom Ababacar Samb Tayaar. Waaw, ñuy waxtaan ak moom mu ne moom Sëriñ Babacar Sy rek mooy sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy rek mooy sama sëriñ. Ba tax na góor googu bi muy ñëw li Sëriñ Seex wax ci moom bari na lu ñu jaaxal ci moom rek, lu nu naroon a jaaxal ci moom rek, doomam bi di Sëriñ Seex gindi nañu ci, ndax wax na ci moom lu bari. Ndax bi muy wax ak maamam ba ca biir sax te xam ni li woon ci maamam am na ci ko mu dem, dafa wax ni waxaa huwa jaddi qaama bil xaqi baxdahu abi wa abi awla bi kulli xisaalihi. Waaw, kii ma doon waxal de sama maam la sa, waaye ki may waxalaatal nii ci gannaawam te mu taxaw ci gannaawam ci taxawaayu dëggu mooy sama baay Abu Bakar, te lu ñu mën a waxal sama maam mën nañ ko waxal sama baay. Waaw, moo tax mu ne ko wa haa huwa jaddi xaama bil xaqi baxdahu abi wa abi awla bi kulli xisaalihi fa wallahu ashyaau axuwati kullaha Wa axtaahu miftaaxan xubayla intiqaalihi. Waaw, ni ko Yàlla la neex mu dajale njabootam, yonent bi dajale njabootam, ñu dénk la li ñu jël caabi njabootam yépp dénk la ko. Li ñu ma ci mayaale mooy naa la dénkaale sama njaboot, ndax li nga xamante ni ñoom mag ñi jox nañ ma ko man, te am na ku ma war a wutu, ñoom bi ñu gisee ci seen biir yow lañu tànn teg la fi. Kon dalay gis ni tariixa nekkul ni ki ko war a am rek moo ko war a am, waaye nekkul ni ku fi nekk rek yow lañ koy jox, déedéet. Waaw, moo tax boo dee xool fa mu jóge, su fekkoon ni ña koy yilif seen alalu bopp la, ñu jox ko seen njaboot. Waaw, waaye alalu Yàlla la boo xamante ni daf ko confier yonent bi. Yonent bi tamit wéetoowul ku dul Yàlla, moo tax lu dul nit ci neex Yàlla rek la ciy def. Moo tax muy nattu sangu jamono yi rek, ku ko ci mat rek mu dénk la tarixa bi. Moo tax bi mu ñëwee ba ci Sëriñ Babacar Sy ak ni nu ko ko joxee ak ni ko ko baayam doon teqantale ndànk-ndànk ba tudd ci njabootu yonent bi, moo tax mu julli ci ñoom fa salla alayhim rabbuna, ndax inna rabbana xad ixtaara fiika al yawma hadiya xiyaalihi. Kon loolu moo neex Yàlla mi nga xamante ni moom ak yonent bi di ñu julli ci moom, ñu jël ni yow la ñu dénk ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak ñi ci biir. Waaw, moo waral ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak ñi ci biir yaa ñu ci doy. Waaw, moom Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Kooku mooy boroom abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bihi cheykhan ila axiri dahri. Waaw, moo tax bi ko doomam bi xoolee ba xool ko rek xam ni amatul lu muy wut ci keneen, ni ko daal radina bihi cheykhan ila axiri dahri, comme que ci Yàlla lañ jóge woon ak suñuy may, baal ma def la sama kilifa ban telluwaat ci kanam Yàlla rek. Waaw, radina bihi cheykhan ila axiri dahri, cofeel bi ma am ci yow ak dawe bi ma am man ci sama bopp ak yooyu yëpp benn bu ci nekk daal bi ma ko nattee daal ku dul ci sa digg gannaaw gi xajuma ci. Li man antami in lam yakun li janaabihi bi man aqtadi in lam yakun bi Abi Bakri. Waaw, nga gis ni moom mi nga xamante ni tey jii nii wax na ni wa badaihi tabqa ala al azmani, jamono dootul andeeti lu ngeen niwul Seex Tijaan nee na, comme que moom moo wax ni ku dul góor gi daal gisuma la, yaakaar naa moom xam góor gi mën a wax léppam yombul, moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ba tax na bu Misbaax ñëwee ni dafay laaj kan mooy Serigne Babacar Sy, ñëw fekk ko ci biir zawiyam, ñi nga xamante ni ñooy nàmp ci moom, ni dañ ciy wax li ñu dañ koy wax, dañuy wax li ñu ci xam rek, wax li ñu ci yëg, te it suñu xol lott na ak suñu xel ci wax dëgg-dëgg kan mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Dañuy wax rek ni ko li man antami in lam yakun li janaabihi bi man aqtadi in lam yakun bi Abi Bakr. Kon nag xalaala ko jawwul xal bi yaa tey raxub bi. Waaw, suñu penc xol yi daal, suñu jawwi xol yi daal mayuñu ci benn picc cofeel bu dul Serigne Babacar Sy mu naaw ci. Waaw, naaw ci def lu ko neex moom Serigne Babacar Sy radiyallahu xalaala ko jawwul xal bi yaa tey raxub bi fa bii di bi xayri washfiri ashada teeri. Waaw, ni picc di tàgge am nen fa toj neex ko mu génn di daw di wutali lam koy jox pour mu dunde ko, namm gim koy namm ci diggante bi, suñu cofeel ci Serigne Babacar Sy noonu la mel. Moo tax xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lañu gëm, koo ci waxal mbay mooy maamam, kooku jagle la bu jóge ci suñu borom. Waaw, nga gis ne kon Serigne Babacar nekk na nit boo xamante ni, nekk na jëmm joo xamante ni dafa neex Yàlla, dafa neex yonent bi, dafa neex Cheikh, dafa neex ay maamam, dafa neex ay baayam. Kooku mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moo tax Serigne Cheikh dénku ci moom ni axillaaya in axsantumu xayra wuslihi fa dunakum waadi wa dunakum usri. Waaw, yéen daal dénk naa leen daal, ku ma ci déggoowul ci moom, ku ma déggoolul ci moom, waaw, ku ma nangu ta fekk ci moom daal, waaw, man duma la fekk ca la nga nekk, maa ngi ci moom rek. Waaw, moo waral tey mu topp ko ci dundam, waaw, topp ko ci gannaawam, nekkal ko ci gannaaw, ñu yëg ni tamit moom itam mi ngi ci gannaaw. Moo tax di ci nuyu sëtam, waaw, Seyid Cheikh Mouhamadulil Moustapha Sy, ndax tey bu Taysiir demee bi nga xamante ni mën nañu wax ni moo maase ak Serigne Babacar, daanañ ko jàng, Waaye siiwul woon. Waaye bu siiwee doomam sëtam bi nga xamante ni daanoo ko jël di ko tëgal naan ko xasir kañ nga may demal tool. Yaakaar naa tey ngay dugg ci àddina bi yépp di fa fekk Taysiir. Kon da ngay xam ni sët bi mu doon wax naa ko kañ nga may demal tool, sët ba yaakaar naa dem na tool. Waaw, muy ay Sayid Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Yal na Yàlla dëgëral ko, dëgëral njabootam yi, dëgëral xadra bi, dëgëral mboolem njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick. Sëriñ Babacar, bu ñu doon wax ni góor la goo xam ni Ndar la gane àddina comme ni ñu ko waxee. Gane àddinaam mag ñi doon nañ ko waxtaane di ko ñurumtu ci suuf, ndaxte ni soxna Xadija gisee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ci moom loo xamante ni nee na bu dul beneen, bu dul bii góor du doon beneen. Keroog soxna si ko gis moom itam, keroog bi mu koy yóbbul xéewal ci daara ji teg ko bët, keroog la wax ni bu dul góor gi du doon gër keneen. La xew Ndar ba mu ko yégee ba jël la mu am ñëw toog ni ko kaay nga jël ñett yi. Moom itam la Xadija jëloon la mu am ni ko maak li ma am lépp yow yaay boroom. Moom itam noonu la jële ñett yi ni ko comme que d'accord nga def, yëg nga li xew Ndar ba def ko, kaay ma jëlaat ñett yi sàkkoo ñaan ci yow, fasanteeg yow kóllëre, ñaan Yàlla njaboot bu ñépp di dégg, njaboot boo xamante ni bu ne dama ni ñépp ni waaw, njaboot boo xamante ni bu ku dugg ci diine daj ko, ku làmb ci diine rek daj ko. Njaboot boobu noonu bokk na ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ndaxte ba Seex Al Hadji Malick di taalif Taysiir ba am ci fu mu toll, ñu wax ko ni ko soxna si de mucc na, am na doom bu góor. Mu ne Taysiir bi de dafa àndaale gan, am na góor gu wax ni ko xanaa du diw la? Mu ne ko xawma, waaye bu ñu demee ba ca kam da nga xam ne am Babacar a ngoog. Waaw, kooku mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ba tax na waxaala lahu anta allazi ijtamaat lahu wasaaya tijaani wa rasuli wa alihi. Noonu la ko toppee ba nga gis ni moom ci boppam dem na ba xam ni kii nii kat ndénkaane démb yi jaaroon ci loxoy yonent bi, jaar ci loxoy Cheikh Mouhamadul Ali, Cheikh Hadji Omar, ba ci Cheikh Seydi Hadji Malick. Ndénkaane yooyu de dañ ko gën a mottali, dañ ko gën koo valoriser, teg ko ci loxoy Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Moo tax fa salla alayhi rabbuna inna rabbana xad ixtaara fiika al yawma hadiya xiyaalihi. Waaw, ni ko nag ñi nga xamante ni ñoo la tànn ñoom ñoo fi nekk, te ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tànn la. Yaakaar naa ki nga xamante ni moo nekk ak yow bu bëggee noppal boppam na ànd ak ki nga xamante ni ñi fi nekk moom ñi fi ne ñoo tànn nga ànd ak ñoom noppal sa bopp, moom moo ci nekk. Moo tax walam takun maaduban alayhi fa innama taxalayta bi ridwaani tiflan wa baalihi. Waaw, moo nekk góor goo xamante ni bi muy génn àddina set gi mu sete woon lañ ko wax ni ko àndook merum Yàlla, àndook merum Yàlla, parce que wax na ni man Babacar añ laa, bëccëg laa sotti, musuma mooy sama borom. Danga koy gis ca keroog bi Cheikh El Hadji Omar di déposer CVM bi mu waxee ni am naa candidat bu wuutu Maodo, ñu ni ko kan la, mu ni Babacar Sy. Waaw, ko kan la, mu ni Babacar Sy. Waaw, ñu jël CV bi dugal ko ci scanneru xaqiqa, musul détecté wul benn bàkkaar. Keroog lañu xam ne sëñ Babacar Sy musul am bàkkaar. Waaw, kooku mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Kooku di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, ndax am na kilifa goo xamante ni su la ko Yàlla mayee dalay wóor ni yéene na la yiwam. Waaw, te it kilifa gu mel ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy ak njabootam, ku ko Yàlla may ñu nekk say kilifa, c'est parce que Yàlla moo lay yéene yiwam. Waaw, moo tax alam tadri anna naasa min xayri xilla, tax koo gis rek tey ji ne mi ngi naan Serigne Babacar Sy, te bew ak parparloo taxu ko wax loolu. Waaw, atawka kama xaala nabi fii bilaalihi, na Bilaal ñëwee woon ci yenent bi te bewul parparloowul te xel la andiwu ko, noonu la àddina dawe wuti boroom xabru bi te Te parparloo andiwu leen. Ataw ka kama xaale nabi fii bilaalihi, parce que ñi mu donn ñoom ñoo tax, ci âge bi mu ko donne, bi mu leen donne moo tax, ak dayoo yi ñi nga xamante ni ñoom la donn moom moo tax ñi fi nekkoon jaaxle ci ni ndax dana am wala dana mel wala dana toll fii nga xamante ni nit ñi toll woon nañ ko ay waajuram. Waaye tey boo gisee tey ji ni mag ñi wëlbatiku nañu di tiitaroo ki nga xamante ni mooy seen njaboot di suñu maam Sayid Aboubacar radiallahu taala anhu. Ah, yal nañ ko Yàlla fayal. Kon nag fa wallahu ashiyaau axwati kullaha wa aqtaahu miftaahan xubayla intixaalihi. Li waral tey boo ñëwee sukk ci kanamam ñaan Yàlla mu nangu ko, c'est parce que sàqu caabi sàqu Yàlla yi la ko mag ñi dénk moom Sëriñ Babacar Sy. Waaw, soo gisee ku toog ci raw doom, waaw, jox ko cëram, ñaan Yàlla laataa ngay dellu fa nga jóge, ñaan ba nangu, c'est parce que caabi sàqu Yàlla yi la ko mag ñi dénk rek. Waaw, mooy Aboubacar Sadiq moo jàppale woon yonent bi ci mission, kii mooy Aboubacar Sadiq bi jàppale Seydi Hadji Malick ci diineem. Waaw, yal nañu ko Yàlla fayal, suñu maam la, ñi di ko tiitaroo. Képp koo xamante ni nekk nga jullit di ko tiitaroo, ndaxte réew mi mag ñi ñu am kenn ku ci nekk mat nga tiitar. Waaw, rawatina ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moo tax Serigne Cheikh boo ko laajee kan mooy Serigne Babacar Sy, daf lay wax ni la ku sérieux woon la. Dégg naa ci waxtaanam mu ni nasaraan laaj na ko ni ko kan mooy Serigne Babacar Sy, ndax jullit la, mu ni ko wóoruma, waaye nag ku sérieux la. Waaw, te it boobu moo gën jafe ci àddina. Moo tax nit ki su fekkee bëgg nga am critères yi leer yuy daje ci yow bala ngaa nekk jullit wala ngay julli jullilu, na nga sérieux ba pare, ndax boo sérieux rek critères yi ñëw. Waaw, nga soog a mat li nga soog a mat. Su ko defee ñëpp dañ lay soxla. Waaw, diine yëpp dañ lay soxla. Waaw, Yàlla nag benn buur la, parce que moom nee na su ma amoon ni ma xamee sama bopp, su ma amoon beneen, bu ngeen amoon beneen Yàlla bu dul man, maag moom suñu xare yéen du ngeen tal seen dund. Waaw, kooku mooy Sëriñ Babacar Sy. Moo tax walaw laa rajaau muminan wa ummatuhu tasawudul yawman bi niaami wa faalihi. Xeetu jàngaleem bi mu doon jàngale ay njabootam ak xeetu xam-xam bi mu wàcce ci biir tarixa bi ak ay doxalinam dafa feeñal yóbbalu ndimbalu Yàlla bi mu ñuy may ñu mën koo mën a dajeek moom ci xeetu jàngaleem. Ci lañu mën a am tasawut boo xamante ni yóbbal la, xéewal la boo xamante ni yóbbal la ci kanamu boroomam ngir suñu jotaay ak moom neex moom suñu boroom. Sëñ Babacar Sy pédagogie am àgg na foofu noonu. Kon nag fa kayfa nudaawi anfusana bi ixtiraamihi, ci ormaam rek lañu fee faje suñu jàngoroy bakkan. Waaw, ci dundinam lañu faje suñu jàngoroy bakkan, moom Sëriñ Babacar Sy ci dundinam lañu faje suñu jàngoroy bakkan. Wa kayfa nuraahi bihi adnam tisaalihi. Waaw, te it ci ay digleem lañu mën a jaar am lu kawe suñu njort ci ay may. Ci digleem lañuy jaar am lu kawe suñu njort ci ay may. Kooku mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ah, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem. La 25 jamono la, la 25 diine la, la 25 tarixa bi la. Mag ñi suñu ko fàttali ko mën nañu jooy, waaye la dalal seen xel keroog ci kanamu rawdu bi ci jotaayu doomam Seyd Si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, giif gën ca jële moo sedd seen xol ba tey. Parce que koo xamante ni yaa ngi ko denc ci bàmmeelam, yóbbu dem sa kër fekk ko mu toog ci saalam, dalay wër ne amalante naag yow affaire boo xamante ni du dund moo ko attan. Waaw, ku Yàlla yónni la ci yow rek, koo xamante ni moo représenté yonent yi ci yow, ba lépp loo xamante ni réere nga ko ci sa borom, réere ko ci yonent yi, réere ko ci mag ñi, moom lañ fi bàyyi nga dese ko ngir lépp loo war a gindee ko ci ñooñu rek nga am ko. Kooku mooy Seex Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem. Ah, télé bi nga xamante ni mooy Al Misbah, nga xamante ni ci ay njabootam la bokk, parce que nekkul ruux rek mooy nekk njabootu nit. Waaw, li nga xamante ni tey jii nii dégg naa ci Serigne Cheikh mu wax ni.
Am na góor gu ko wax ni ko sa oto bi bindal ko ijaaza, ndax li mu daw ci tarixa bi nit nekk na ci tarixa bi te defu ko. Kon matériel bi nga xamante ni yaa ngi ko installé, defar ko, di ci souligner jaar-jaaru mag ñi, di ci leeral xam-xamu mag ñi, matériel boobu wëlbati ko wasaare ko ci àddina, mook téere yi ñu bind ñuy dem bitim réew ñu di ko jàng ngir nite ñooyam. Kon matériel bi tamit taalibe la comme yow sërif. Kon yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam, Yàlla suturaalal ñu boppam, Yàlla may nu kartan gu ñu ko mën a gunge wettali ko ci mission moom matériel bi ba mu xëy nekk place boo xamante ni ñëpp daañ fa daw jëm ngir mën a taataan xam-xam, waaye ngir mën a wasaare xam-xam incha allah ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, bëccëg bi xaw na xat, kenn programme ko sayyidallah, waaye nag da nga waxtaane ci, da nga laaj koo xamante ni moom fu la neex mën nga fa tibbee. Waaw, la mënoon ne añ laa bëccëg laa sotti, moo tax lu la neex ci moom mën nga ko wax, parce que mënoo ko waxal lu jaaxal nit ñi, te it doo àgg ci faral ko ba di ko sosal yiw, parce que yiw bi nga ko nam ma sosale def na lu ko ëpp moom Sëriñ Babacar Sy, def na lu ko ëpp doole moom Sëriñ Babacar. Ku yéeme la woon tamit itam, waaye nag yéemul woon mag ñi, ndaxte mag ñi nekk ñi ko doyloo yónni ko ci jamono boo xamante ni yónnent ñëw na fi sax te mission jaaralewu ko na mu ko bëggoon a jaarale. Su fa yónnee mag bu mel ni Serigne Babacar Sy, dafay wóor ne am nañ lu ñu xam ci moom, wóolu nañ ko ba pare soo ko yónnee ci jamono boobu noonu. Ngay jàngat histoire Serigne Babacar Sy ci dundam ak mag ñi mu fi nekkaloon, relation yi ñu amee woon, tubaab yi ñu fi nekkaloon, relation yi ñu fi amee woon, ba kenn ku ci nekk su fekkee da nga nar a jàll loo xamante ni dina d'accord ko, tarixa bi d'accord ko rek, nga gis nañu na ko doomam woyee ni ko gaynde, mu soppeekuwaat nekk gaynde, teg li nga xamante ni moom la bëgg a teg, diine d'accord ci, tarixa bi d'accord ci. Kon li Serigne Cheikh jaar ci àddina dalay wóor ni c'est normal. Ay dégg benn kilifa di wax naan ah doom bi ngeen wax ni dafa dëgër bopp, moom baay bi dafa dëgër bopp, maam ji dafa dëgër bopp, kan kay doom ji dina dëgër bopp. Kooku mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di suñu maam, nekk koo xamante ni ah yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla taxawu. Hunaalika farxun bayna xubb wa shahwa fa Tuuba liman yaxtaadu tahta zilaalihi ara laka fi madxi tijaani sayidi asaliba tuuti shihra xaqa xayaalihi. Kon ndaw yi nga xamante ni tey ji ni nekk nañ ay njabootu Serigne Babacar, jamono yomb na, waaw, defar seen jamono yomb na, waaw, jagal seen jamono yomb na, parce que am nañ maam bu tudd Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Lii mu ñu taraseel bàyyil ñu ko ci jamono mu mat ñu sëkk dund, mën nañ cee dund suñu dund àddina, waaye mën nañ cee jagal suñu dund àlaxira. Kon nag kooku mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, ñaan Yàlla yokk leeram, ñaan Yàlla lépp loo xamante ni bëgg na ko ci diine ji rek la Serigne Cheikh wayoon Aldamour wa kun fi shaabi wa suamai fiha xalifatahu wa anta bihi jadiru. Lépp loo xamante ni yéene na ko ndaw ñi rek, Yàlla mi nga xamante ni moom moo ko joxoon, jox mission bi mu nekkee, Yàlla na ko Yàlla wuutu ci bëgg-bëggam yi mu yéene sëtam yépp, ndax kàttan Yàlla moom moo ko amee. Nga maamam bi mu jaaxlee ci baayam, bi mu jaaxlee ci diine ba kalaame ko yonent bi, dafa xam ni yonent bi mooy secrétaire Yàlla rek. Waaye bi mu demee bay ñaan Yàlla nag, bay ñaan rek dañu ilaahiya fajal ahlana, alaa ya rasulallah ak ilaahiya fajal ahlana nag bokkul, parce que ki ngay woo, directeur bi ngay woo, ki la war a wuyu, boo wootee ci bureau ba ki la war a wuyu du moom. Waaye nag soo demee bay jot ki nga war a wuyu ba boo dee kalaame, kalaameel directeur bi. Moo tax alaa ya rasulallah ya afdalal wara fa ha nahnu fi diixin sadidi taraxumi ak fajal ilahiya ahlana wa ala tibaayi sunnatin fi taraxumi bokkul. Waaw, yonent bi la xam ne su ko waxee yóbbanteem mu àgg, waaye Yàlla la ñaan kàttan goo xamante ni su ko amee faj soxlaam. Kooku mooy Serigne Babacar Sy taala anhu, baayam di Seex Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu, di ñaan Yàlla yokk seen leer, taas ñu ci seen barke, ci barke yonent, barke alxuraan. Ah, loolu moo fi nekkoon Misbaax Doon ñu ko baaxee, may ñu occasion bi ngir ñu mën a waxtaane kan mooy Serigne Babacar Sy. Ñaan Yàlla, Yàlla barkeel yépp, barkeel liggéey bi. Serif, Yàlla taxawuñu, Yàlla dëj ñu ci kippaar gi nga xamante ni moom la am, moom Serigne Babacar Sy, ndax mooy kippaaru Seen Ahmed Tidiane, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy kippaaru Yàlla mi nga xamante ni moo bind doomu aadama. Kon wa axiri daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.